الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki murid yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di baal àq, ñu ngi leen di jaajëfal ci jëf ji ak taxawaay bi ak yitte ji ak pas-pas bi ak teewaay bi ci jëmmi Seexul Xadim rekk tax. Di nuyu bu baax sunu kilifa gii ñu fekkoon, muy Sëriñ Amadu Mbàkke, waaye nuyu bi ak siyaar bi ak jaajëfal yi ak ndokkeel yi, ñu jiital ci sunu yaakaar bi Seexuna Ahmadul Xadim, Seex Muhammadul Muntaxa, suñu borom dolli ko kattan ak wér ak man-man, te bàyyi ko ak sogoom ba li mu yéene liggéeyal lislaam, yéene ko liggéeyal Seexuna Ahmadul Xadim, suñu borom dafa kawe njortam. Da koy ñaanal mboolem njabootu borom Tuubaa gépp, da koy ñaanal mboolem bu sukk jébbalu. Noonu leen nuyu bu baax di siyaara muritam bu mag ba, moom Cheikh Ibrahima Fall, si am bi nga xam ne moo toogee bopp jataay bi, suñu borom dolli ko kattan ak wér ak man-man, ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko maamam ja, suñu borom defal ko ci kattan ba mu yóbbu ko fu kawe njortam, te mu ànd ko mboolem ahlu Baay Faal yëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Ginnaaw sant gi ak nuyoo bi, siyaar bi ak jaajëfal bi, bala ñuy jàll rek, su mbokk taalibe yi nga xam ne, wala mbokk jullit yi nga xam ne Yàlla dogaloon, Yàlla dogal na ñu wàcc ab liggéey, te mooy way dawlu ñu, ñu teewlu ñaanal leen yërmande suñu borom tabaaraka wa taala ak njëggalam, suñu borom yërëm ñëpp, jéggal ñëpp. Rawatina mbokk taalibe yi nga xam ne ñenn nag ñi jaaroon nañ ci liggéey bii di Xidmatul Xadim, am ñu ci ràññee xàmmee leen, ñu bokkoon ci liggéey bi jiitu. Kon ñu ngi sàkku ci mbooloo mi fi teew, balay kàddu gi jàll, ñu jàng benn Faatiha, ubbeeku salaatu ala nabi, jàng fukki qul huwallaahu ak benn, ñaanal way dawlu yi, rawat na ñi nga xam ne si ne ñoo bokkoon ci liggéey bi, suñu borom jéggal leen, yërëm leen. Kon bismillah. Mu mel ne kàddu yooyu dana am njariñ lool ci ñoom, dana doon mbégte lool ci ñoom, ndax liggéey bu toll nii, jataay bu mel nii, ak yaakaar bu toll nii, ku leen di ñaanal, gëm nañ ne dana doon tawfeex ci ñoom joo xam ne dana kawe seen njort. Kon ñu ngi gën a ñaanal ñi nga xam ne si ne ñoo jiitu ji. Ginnaaw ba ñu nuyoo xalifa général des mourides, nuyu xalifa général de Baye Fall, ñu ngi nuyu sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Tàmbalee ci daayira Xidmatul Xadim, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Di nuyu ñi nekk fii ci biir réew mi, waaye di nuyu ñi nekk bitim réew. Di ci jiital seen kilifa, seen njiit. Ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk soxna yi, muy soxna lu Géey mi jiite jigéen ñi ak ñi mu ko àndal. Noonu lañ nuyoo waa diaspora bi, tàmbalee mu Sëñ Modou Kara mi nga xam ne moom mooy njiitu diaspora bi, ak Sëñ Aydara, ak Sëñ Aliou Badara, ak Sëñ Jaay ñoom, ba ci Sëñ Modou Lo ñoom.
Ba ci Sëñ Ibrahima Diop ñoom borom kafe ak mboolem ñu ko àndal. Waaye noonu la ñu nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom nekk ci biir réew mi, nekk ci réseau yi, lu mel ne waa Mboora, Serigne Fallou Kane moom it jógee Mboora ànd ak seen délégation ñu ñëw ci bis bi, teewee jataay bi, ànd ko ñun jóge ba Mboora. Ñu nekk fa ñoo xam ne it ab kuréel la buñ fa samp ngir liggéey borom Tuubaa bi. Waaye ni noonu la ñu nuyoo yi suñ mbokk yi nga xam ne suñ ñoo nekk Dakar, suñ Babacar ma ci jiitu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Waaye nuyoo bi ak ziyaara bi ñu ngi koy def ñi nga xam ne si ni ñoo teew ci bis bi, moo xam ab daayira la, moo xam ab association la, moo xam ab kuréel la bu doon jàng, moo xam daaray alxuraan la bu doon yëkkati, moo xam jàng ko xasida bu doon yëkkati, moo xam bu doon durus. Ndax bis bii nga xam ne woote nañ ko, dañ koo woote ngir liggéeyal ko Cheikhuna Ahmadul Xadim ci ak cant boo xam ne mbooloo mépp làmb nañ seeni xol, daj ci ne lot nañ ci seen cantu bopp. Ñu waroon yaatal ci mbokki téere bi ñi nga xam ne si ñooy mbokki murid yi, ngir ñu ànd ak cant, ànd ak ñoom cant googu, te mooy gën a yaatal liggéeyu Cheikhul Xadim bii nga xam ne am nañu lu lool. Liggéey bii nga xam ne nekk nañ bi, ku ne xam na ne ay ndaw ñoo ko man, te ndaw ñooñu it ñu ngi ciy gunge, ñu ngi ko ànd ak ñun, kon ñun ñu ngi leen di sant. Waaye ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne si ne ñooy balan teew di jël seenu ñàkk di ko def ci liggéey borom Tuubaa bi. Ki ci njëkk di Cheikh Mouhamadul Basir mu Cheikh Abdoul Khadir, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy jaajëfal. Ndax ku ne xam na ne ba xidma di door booba lim mën bëreegul, waaye jàppoon na ci teete leen ba liggéey bi àgg sore sore. Kin ci teg mooy Serigne Modou Habib di xalifa Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, di ko xam ne kenn la ci mbooloo mi ci ay jëfam ak i taxawaayam ak pas-pasam ak yitteem ak njàmbaaram, di feeñal ay yéenum guddi alxames bu nekk ci lu mu man ak lu mu tëli. Ñu koy sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal, di ko ndokkeel, di ko ñaanal su borom gën ko taxaw ci barke Cheikh Ahmadul Khadim, barke woy juróom tedd wa. Ki ci dégg mooy Serigne Fallou mu Serigne Sidi Serigne Abdou Ahad, moom teewoon na ci jotaay bi sax ànd ko ñun, muy koo xam ne ak taxawaayam ci liggéey bi mënee su ko xiyaas, mënee su ko wax ci aw làmmiñ, te lam ciy def lépp jëmi borom Tuubaa ji rek moo tax. Ànd ko ñun ci guddi alxames bu nekk di ci def aw ñaxam, di ci def ay xalaatam. Kon ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm, ñoo ngi koy ñaanal. Di sant yi Sëriñ Mame Balla Mbacke, moom it di ko xam ne yàgg na ci mbooloo mi lool, ànd ak mbooloo mi ci bu yàgg ba tey, di ci def ay ñaxam, di ci def ay xalaatam, ànd ko mbooloo mi ci lépp loo xam ne si ne mbooloo mi ñuy jóg di ci dox, mu ànd ko ñun ci ay xalaat, ñu ngi koy sant. Di sant suñu wëllëre woo xam ne yàgg na lool ak ñun ca njëlbeen ba xidma bi doog a tàmbali, ku naan Serigne Jabel Gaye, di ko xam ne ay jëfam ci xidma kenn du ko fàtte, ndax moom jamono yi nga xam ne si ne xidma mi ngi doog a door, moom it boobu la ci tàmbali woon def ay loxoom di leen jàppale, di leen teete ci wërsëgam ak ci alalam ak ci jumtuwaayam ak ci taxawaayam ba xidma man lii mu mel man tey. Kon si Jabel ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko taxaw. Ba yeneen it ku mel ne Serigne Aïda Dieng, di koo xam ne moom it yàgg naa taxaw liggéey bi ci ay jumtuwaay te mu bari lool ba kenn mënu koo lim ci ab taxawaayam Ak pas-pasam ak itteem ak njàmbaaram ak fonk gum fonk liggéey bi ak bëgg gum ko bëgg. Moom ñu ngi koy ñaanal bu baax ak mboolem diaspora bi di fa nekk ñëpp, suñu borom taxaw leen te dimbale leen te kàttanal leen te yombal leen seen liggéey balaa gi ci bu kaw njort ñoom. Di sant bu baax di ñaanal suñu kilifa gee nga xam ne mooy suñu cosaan, muy Baye Thierno Diop. Di ñaanal mbooloo ñu ñaanal ko suñu borom jéggal ko te yërëm, ndax ku ne xam na ne xidma bi mu doog a door, li mu njëkkoon a def, li mu njëkkoon a teg bëtam mooy dem ci tool yi bay ngir amee ko loo xam ne si ne bu ëllëgee dana ko mën a defaat ci liggéeyu borom Tuubaa bi. Kañu ci jàppale woon di ñu ci yaatal ci suuf, di ñu ci yaatal ci lu mu mën, muy Baye Thierno Diop dëkkoon fee ci génn bi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande, dolli ko njëggal te dëgëral ak njabootam. Ñu ngi sant délégation bi nga xam ne si ne moom lañ tuddee woon bis bi, muy Serigne Cheikh Bara, Serigne Cheikh Bara mu Serigne Abdou Ahad suñ Bara. Ñu teew bi yëkkati fi kàddu yu am solo, ñu leen di jaajëfal bu baax. Kon noonu la ñu sant it kon naan Baye Ànd si la mooy mu nekk ci ñi nga xam ne ñu ngi gunge xidma bi ci wërsëgam, ci man-manam. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko taxaw te dimbali ko. Am na soxna soo xam ne ci ab yëg-yëgam la daa defe lii muy def, ñu naan ko soxna Fallou Diop. Moom ku bëgg lu baax, ku nangoo sonn ci lu baax, ku yàgg gëstu lu baax di ko xeeñ, ñu di ko wax soxna Fallou Diop. Mu daa toog ay xéewal daa ko yónnee ci mbooloo mi. Ñu ngi koy jottali ak cant, di ko sant, di ko ñaan suñu borom mu taxawu ko te dimbale ko te dëgëral ak njabootam. Am na yeneen daayira yoo xam ne bi ñu lim daayira yi xëy na booba jotaguñ leen, muy waa maj moom nooree ni jóge ba Darou Salaam, di mbooloo moo xam ne yàgg na noo ànd liggéey Seexul Xadim bi, rawatina liggéey boobu ñuy def te pencum Darou Salaam. Waa Miftaahu Xuyri ñoom it bi ñu jàllale kàddu cant yi ci daayira yi, ñoom Yàlla dogal na booba ci yóbbul, ñoom ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal. Kon loolu mooy cant gi nga xam ne si ne amee nañ ko mbokki taalibe yi nga xam ne si ne ñoo taxaw liggéey bi. Waaye noonu la ñuy sant yi ñi nga xam ne ñoo doon taxaw alxuraan bi, def ay lim yu am solo, taxaw mbooloo mi ci fànn yëpp ba ni ko mbooloo mi taamoo ñu amee ko noonu. Mooy bu ñëw boo mënee jàng alxuraan ñu jox la nga jàng alxuraan, boo mënee jàng xasaay ñu jox la nga jàng xasaay, boo mënul yooyu yëpp nag ñu jox la kurus ngay tudd Yàlla ak di sikar. Muy jataay boo xam ne si ne dimbale na nit ñi ba dara ñëw ci loolu ñu ngi leen di sant. Mu mel ne li ñu kaamil yi bari na lool, li mu xaside yi bari na lool, xeeti xaside yi ñu fi jàngi bari na lool. Xëy na tudd lim bi moom du ko jar, ndax ki ñu koy defal xam na ko te gis na ko te yëg na ko. Kon dañ koy ñaan mu nangul ñu ko rek ci barkeb Alxuraan, ci barkeb xaside yi. Ginnaaw loolu nag, li nga xam ne moo ñu dajale fii ak li ñu boole te duñu tàqale mukk te duñu mas a tàqale, ak li nga xam ne fii bu ñu lambee moom képp lañu daj mu liggéey borom Tuuba bii, moom lañ bëgg am ak leeral tuut ak soññee. Mu mel ni loolu moo waral jataay bii ñu toog du ma liggéey borom Tuuba bi. Te na ngeen seere ne képp ku fi teew ameel nañ la ak cant ak mbégte moo xam ne mun ñu ko wax ci aw làmmiñ. Dañ koy jàpp suñu xol rek te bàyyi li ci des ak Seexuna Ahmadul Xadim muy borom Tuuba mu fayal ñu ñëpp. Ndax nit di li gën a bëgg, gën koo fonk, gën ko jox yitte, di ab yëguwaayam, kan ca woo nga wuyu ka ko ci fekk si, ka jël alalam def ci, ka jël temps def ci, kooku mënuñu wax sant ba jot ak cantam. Waaye nag sëriñ bi moom dara daa jeexu ci moom, lépp daa matale ci moom.
Kon cant googu ñu ngi koy doon leen mbokk taalibe yi. Waaye it ñu xam bu baax ne liggéey bii ñu nekk li ko waral lenn képp la, mooy dak bëggu borom Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Loolu nag ku ne xam na ne kenn nit du ko def, ñaari nit du ko def, mbooloo ñoo koy def. Mbooloo moomu nag liñ ko mën a def mooy fexe ba doon benn, am benn jubuwaay, am benn jubluwaay, te mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim. Liggéey bii ñuy waxtaane fa mu doore mën nañ ne metti woon na lool ci luñ mën a wax ci aw lamiñ, waaye sëriñ bi nag dara méttiwut ci moom, ndax moom kat ci pas-pas lañ koy liggéeyee, ci itte ju kawe lañ koy liggéeyee, ci loo xam ne ak bëggam lay doon it ak tànn. Liggéey bii biñ ko tàmbalee, ku ne xam na ne fi ñu ko tàmbalee ba fi ñu ci toll, daayira bii di Xidmatul Xadim na nga xam ne ñi ngi ci sa ginnaaw tey, ñi ngi ci sa ginnaaw suba, ñi ngi ci sa ginnaaw lu mën di am, ndax ànd ak yàgg na, te la ko yàggal, la ko saxal ci sa jëmm ji la nekk. Lii firnde la ci. Nga santoon ñu liggéey bu am solo, ñu taxaw woon ci taxawaay woo xam ne ci pas-pas lañ ko defe woon ak sopp sa jëmm ji ak xemmemteef gun am ci yow. Nga defal ñu loo xam ne mbooloo mépp keroog bi ñu génnee xol bi sedd lañ génnaale ba am ñu ci doon tur ay xéewal ngir sa jëmm ji. Kon loolu Mbàkke mënuñu la koo fay, jéemuñu la koo fay, waaye li ñu koy def mooy ak ñaan. Ñu ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu taxawu la, te yéen yi nga am ci liggéeyal Seexuna Ahmadul Xadim mu defal lu kawe ci suñu yor, te nga ànd ko mbokki taalibe yépp. Ndax li tax ñu xam ne liggéey bi day benn, sëriñ bi day lenn la fi def, lenn la fi def, li mu fi def moom la la sëriñ bi cërale, te mooy xasida yi borom Tuubaa yi. Xasida yooyu nag li ci nekk lépp ñuy dégg ak ñu dégg ñoo ci bokk yam. Liggéey la boo xam ne moo ko defal boppam te kenn fekk ko ci, te moom la suñu borom tabaaraka wa taala cërale. Loolu loo xam ne murid yépp ko bëgg, waaye la ko sëriñ bi jox. Cheikh Mamadou Fadal dane woon ki ñëpp doon wër ñun la ko Yàlla jox, te mooy Cheikhul Khadim. Kon loolu ab cër la ci yow ngir nag sa pas-pas ak sa itte ci sëriñ bi. Kon loolu ñu ngi la koy sant, waaye ci sa pas-pas boobu ak sa jeexit jooju ci lan lambe ba daj suñu liggéey bii te Xidmatul Xadim. Ku ne xam na ne jumaa ji ak xaside yi mooy li fi sëriñ bi am. Jumaa ji nekk gii ñu ci nekk lenn dong nga ko waral mooy dàkk bëggu sëriñ bi. Fa suñu ci yéenee boole dara lu ci bokkut, Sëriñ Tuubaa képp lañ ciy dàkk. Kii ko fi toogal bu ñu doon wax jërëjëf ak mu ñàkk ñu ko wax, mu xam ko ak mu ñàkk koo xam, pas-pas benn képp la mooy Seexul Xadim. Loolu nag Mbàkke rek mbooloo mi ñi ngi la ciy tàllal loxo nga gunge leen ci te dimbale leen ci ak ñaan ci lu mën di doon, ndax yàgg na lool ñu la daa gis ci pénc mi bu yàgg sax nga wéet fa lool, ñu daa ànd ak yow bu bët set wala bu guddi gi sori, ñenn ci mbooloo mi xàmmee la ca booba ba tey jii nga xam ne loo fa rombul lu oto bi gaaw gaaw bu ñu séenee xàmmi nan la. Loolu miin gun la miin la ak yaatal gu ñu yaatal ak kenn koo doon ci mbooloo mi. Sëñ bi ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi lay jaajëfal. Suñu xamoon la ñuy wax dañ toog fii di ko wax ba bët set. Yàlla seere na ko, wallaahi laatim lii nga ñu defal rëy nañ lool ci ñun. Mbooloo mépp yëg nañ ko, mbooloo mépp soññeekuwaat nañ, daggiwaat nga pas-pas yi suñu digganteeg Sëñ Tuubaa, te loolu rek moo waraloon bis bi. Te fii ñu tolloon genn kàddu dong moo ci desoon, mooy kàddu cant yi, te jamono yooyu nga ñëw. Mu mel ne kon liggéey bi dañuy wan ne kon alhamdulilahi rabbil alamin dong lañ ci mën a wax. Ndax ban koy tàmbali ci Alxuraan lañ ko tàmbalee, buñ koy tëj sa jëmm ji moo ko tëj. Kon loolu am nañ ci xel mu dal bu wér, am nañ ci yaakaar ju dolli. Liggéey bee nga ñu ci santoon nag mbokki murid yi, cant gi ñu la ci ameel mënuñu la ko wax, mënuñu koo wax. Waxuma la dara, waaye la ma waxoon suñu Seex, teraanga yi nga fi indi rek keroog dañoo gàccaal, Yàlla seere na ko.
Waaw, loolu it lépp xam nañ ko, lépp yëg nañ, lépp fas yéene nañ koo jàpp, waaye Mbàkke ñu ngi ci sa ginnaaw. Suñu sañoon day yoon wi nga jaar mënuñu caa jaar te xamuñu ko sax, waaye suñu sañoon nga dimbali ñu ci, ndax bëgguñu dara, wutuñu dara, Sëñ Tuubaa rek lañu wut. Amuñu jenn xemanteef, amuñu fenn fu ñu wër, Sëñ Tuubaa rek lañu wër. Te leer nañu ne yaa ngi ci yoonu Sëñ Tuubaa. Loolu nag ñu ngi la koy sant, ñu ngi la koy gërëme, ñu ngi la koy ñaanale. Kàddu yi xëy na mën naa bañ a gudd, mën naa gàtt, waaye bëgg gi ak yéene ji moo tax ñuy wëndeelu di wax rek. Waaye ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, mbooloo mépp sant nan. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Tubaarkalla.
Sëñ ama micro bi.
Mbooloo mi ñu ngi leen di ñaan ngir Sëñ Tuubaa, yoon ngeen xàll ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax teraanga bi dong lañ ko defee, muy may ko mën a jàll.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.